Mbokk yi taamu Chabiba TV di ko wettali ko, ñu sant leen, gërëm leen, di leen nuyu. Dellu si nañ seen émission laaj ak tontu ni ñu ko baaxoo defee talaata bu nekk ci waxtu wi. Mbokk yi nag, émission bi ni ngeen ko xamee mooy dalloo seeni laaj yoo xam ni mi ngi jóge ko ci yéen, di ay laaji diine ak laaji jamono. Kenn ku nekk rek nooy gën a xamee waat sa diine. Ñu di ci ànd nag ak sunu mbokk imam Mouhamed Boucheyri Sall depuis Dubaï, di ànd ak moom en direct. Kon duñ def rek lu dul ànd ak moom émission bi, ndax imam moom ku ne xam na ko ci farloom. Su waxtu wi jotee rek toog na di ñu xaar. Kon moom rek la ñu nuyu. Imam, asalaamaaleykum. Ñu sant la, gërëm la bu baax a baax, macha Allah, ci farlu geeg bàyyi xel gi. Niñ ko doon baaxoo di defee rek, bala ñuy dugg ci laaj yi, imam, dañu lay bàyyi rek nga nuyoo ak mbokki téléspectateurs yi nga xam ni ñoo jàkkaarloo ak yow. Ñu fàttali leen imam mi ngi depuis Dubaï. Imam, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Serigne Ndiouga Mbengue, ñu ngi lay ziyaare bu baax, di la nuyu ak di nuyu di ziyaare tamit képp koo xam ne yaa ngi yeewoo ci goxu Sénégal, rawatina kër goog nga xam ne moom mooy Chabiba TV, di ca jiital kilifa gi te mooy Serigne Abdul Fattah. Di leen nuyu yéen ñëpp, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Imam, jërëjëf. Kon mbokk yi ñoo ko gisandoo, imam toog na. Imam, laaj bu njëkk mi ngi jóge ci benn mbokk. Moom daf ne dafa bëggoon a xam takk suuf dëgg-dëgg mooy lan ak nan la ko islam jàppe.
Sëñ Ndiouga Mbengue, wàllu takk suuf, ni nga xamee ni goxu Sénégal ak Afrique lay wax, ñoom ni ñuy jàppe takk suuf bokkul ak ni ko l'islam di atte. Takk suuf Sénégal ñoom jàpp nañ ni, wala boog ñu bari jàpp nañ ñu ni takk suuf mooy koo xam ne dafa am soxnaam, bëgg a amaat beneen soxna, bañ koo wax aawam ak ñoñi aawam, mu dem jël soxna jële ko feneen, wante aawam yëgul, papay aaw bi yëgul, yaay aaw bi yëgul, ba ab diir. Léegi aaw bi bu ko yëgee daf naan ko kët dafa takk takku suuf. L'islam gisewu ko noonu, noonu du takk suuf. Takk suuf ni ko l'islam di atte mooy sëy boo xam ni amul ay seede, maanaam sëy boo xam ni ñaari way dencante yi ñoom ñoo d'accord ñu dem, donte kilifaam kilifa soxna si may na leen, wante amul ay seede. Loolu takk suuf la. Fokk mu am ñaari seede. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa nikaaxa illa bi waliyin wa shaahidayn. Xadis bi Tabaraani solo na ko, mi ngi ci saxiixi aljaami. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sëy mënuta am lu dul kilifa ak ñaari seede. Léegi nag ñaari seede yooyu, bu fekkente ni dañoo def takk googu, kilifa nga fa, seede ba seede yaa nga fa, ñu ni leen ñaari seede yi bu leen ko waxee, na yem fii, léegi bu kenn wax kenn dara. Loolu tamit boroom xam-xam yi foofu dañ ciy wute. Imam Malik moom gis na ni même bu fekkente ni ñaari seede yi wax nañ leen ni leen bu leen ko waxee, noppi leen, noppi leen, loolee imam Malik nee na kon booba loolu du yàq dara ci sëy bi, comme ñaari seede teew na rek jeex na, loolu dootul yàqati seede yi. Wante ñeneen ñi tamit nee nañ déedéet, bu fekkente ni dañoo wax ñaari seede leen noppi leen, kon loolu ak ñàkk seede benn la, ndaxte boo déggee ñuy wax seede pour ëllëg ñoom ñu seede ko ci kanamu nit ñi la. Bu fekkente ni seede boo xam ni maanaam seede bi naruta seede ëllëg, kon dañ naan loolu ñàkk seede, seede bi ak ñàkk seede bi benn la. Ba tax na ñu baree bari dañoo atte ni bu fekkente ni seede bi ñaari seede yi dañ leen wax noppi leen, loolee takk suuf lañ koy atte. Lu tax? Ndaxte dañoo noppi. Am na ci jamonoy Umar bin Xattaab takk goo xam ni kenn la, benn seede la am. Bam ñëwee yonent bi Umar radiyallahu anhu daan leen lii duma ko wéyal, benn seede la, foog lii mooy takk suuf, ndaxte benn seede la. Kon léegi fas sëy fokk mu am kilifa nekk fa, Ñaari seede nekk fa, kilifaat foog mu am, ndax yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam: laa nikaha illa bi waliyin. Fokk kilifa am, mooy kilifa ndaw si wala ku toog palaasu kilifaam. Nit jigéen mënut a maye boppam. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam: ayyuma imraatin nakaxat bi gayri izni waliyiha fa nikaaxuha baatil, fa nikaaxuha baatil, fa nikaaxuha baatil. Xadis bi Tirmidi solo na ko ak keneen ku dul Tirmidi, muy xadis bu wér. Kon faw rek kilifa am, te mooy kilifa ndaw si wala ku toog palaasu kilifaam, ku toog palaasu kilifa ga, wala waaw ak ñaari seede. Bu amul ñaari seede, loolu mooy takk suuf. Wante bu dee ñaari seede am na te waxuñu leen noppi leen, ñu bàyyi noonu rek, bu boobaa sëy bu wér lay doon, du nekk takku suuf. Sëñ Njuga, wallahu a'la wa a'lam.
Ñu sant ko bu baax, gërëm ko moom imam Mouhamadul Boucheyri. Mbokk yi, dégg ngeen lim ci leeral, yemul rek ci tontu laaj ba yem ca, waaye gis nga xam-xam yi mu ci génnewaat. Kon gis ngeen wàllu takkum suuf moom, yaakaar naa ni fi mu ne leer na ci suñ bopp lool lool lool. Du ñu def nag lu dul jàll ci ñaareelu laaj bi. Imam, ñaareelu laaj bi moo di mbokk mi da doon julli, dem ba ci ñeenteelu rakkaam, maanaam rakkaam ba mu war a sëlmale, waroon a toog taaya. Toog boobu nag mu waroon wax allahu akbar, mu wax fa asalaamaaleykum. Kon dafa juum sëlmal te waruloon a sëlmal. Lan mooy atteem?
Waaw sëñ Njuga, maanaam yenn kàddu yi nga xam ne léeg-léeg nit ki daf koy day juum di ko wax ci julli, kàddu yoo xam ne bokk na ci julli wante fam ko waxe du foofa, njuumte moo tax mu wax ko. Lu ci mel ne war a maanaam bu rukkoowee di siggi war a wax sami allahu liman hamida, far wax allahu akbar, di sujjóot wala mu toog di toog taaya bi comme ni nga ko laaje ni fi muy tooge noonu, war a wax allahu akbar daal di juum wax asalaamu aleykum. Loola jubluwu ko ci, maanaam loola jubluwu ci ak sëlmal, loolu du yàq julli gi. Yàlla nee na wa laysa alaykum junahun fi ma axtatum bihi walakin ma taammadat qulubukum. Yàlla nee na amu leen bàkkaar ci maan ci loo xam ne da ngeen caa juum, waaye nag loo xam ne seen xol moo ci jublu, loolu nag moom boobaa bàkkaar day am. Bu fekkee seen xol, sa xol moo ko jublu, maanaam bu fekkonte ni waa ji dafa toog, bi mu toogee au lieu mu ni allahu akbar, mu ni asalaamu aleykum, jublu ci asalaamu aleykum, jublu ci sëlmal, bu boobaa julli gi day yàqu. Amma bu fekkee dafa juum nag, làmmiñam moo ko tudd, bëgg a wax allahu akbar far wax asalaamu aleykum, bu boobaa day dabaatal allahu akbar bi rek. Bu ko defee dara du ko ci war, sujjóot du ko ci war, lenn du ko ci war, ndaxte amuñu benn texte buy wane ni nit ki daa war a sujjóot. Amul tamit benn texte buy wane ni julli gi yàqu, ndax Yàlla nee na loo xam da ngeen ciy juum, jàppewu ma leen ko. Surtout nag bu fekkee baatu asalaamualeykum ci julli la nekk, dañ koy sëlmale, moom jubluwu ci sëlmal, kon baat bu mu tudd la te jubluwu ci sëlmal, kon julli gi du yàqu, dara du ci sikk, alhamdulilah. Te tamit amul benn sujjóot bu ko ci war. Wallahu aalam. Oustaz Ndiouga.
Jërëjëf imam, macha allah, tontu bi leer na lool lool. Mbokk yi ñoo ko déggandoo. Moo fàttali leen ni yéen ngi seen émission laaj ak tontu, ngeen di ko am ci Chabiba TV talaata bu jot ci waxtu wi. Ñu ci dee ànd ak imam Mouhamadul Boucheyri Sall nekk fële ca Dubai. Imam, ñetteelu laaj bi mi ngi jóge ci benn mbokk. Mbokk mi nee na dafay julli ci ginnaaw imam, julli goo xam ne julli ñeenti rakka la, waaye dafa seetlu ni biñ demee ba ci ñeenteelu rakka bi, imam waroon a toog taaye sëlmal, waaye dafa jóg indi juróomeelu rakka. Moom nag mu wóor ko ni ñeenteel la ñu nekk. Kon moom nan lay def, imam?
Waaw sëñ Yuga, bu fekkente ni da ngaa topp ci gannaaw imaam muy julli ñeenti rakka, moo xam muy tisbaar wala tàkkusaan wala sax muy julli timis wala suba ak julli gu mënti doon, imaam bi ñëw ba war a toog taaye jeexal julli gi, mu daal di jóg indi benn rakka. Bu fekkee julli tisbaar wala tàkkusaan wala gee, mu ñëw indi juróomeelu rakka. Bu boobaa nag maamum yi dañuy sàbbal, danaan subhanallah. Bu ko defee ñu di ko xamal ni ko dafa yokk. Loola nag imaam bi li war mooy dafa war a toogaat Bu toogaatee daa di taaya, bu taaya daa di sujjóot ñaari sujjóot, mooy baada salaam. Bu fekkente ni maamum yi sàbbaaluñu, waxuñu subhanallah, dañoo noppi rek, imaam bi julli juróomi rakka ba julli ba pare ñu soog koo xam, kenn ku nekk soog a fàttaliku ni imaam bi kat moom juróomi rakka la julli. Bu boobaa imaam bi day ñëw rek daal di sujjóot ñaari sujjóot. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon na ko, julli juróomi rakka ba mu pare ñu ne ko yaa rasulallah, juróomi rakka nga julli. Yonent bi daal di wëlbatiku waat ndànk daal di sujjóot ñaari sujjóot. Wante bu fekkente ni imaam bi dafa jóg taxaw indi juróomeelu rakka, ñu sàbbal ni subhanallah, mu continuer rek. Continuer googu nag dañuy xool bu fekkee imaam bi moo ko tey, xam na ni julli gi jeex na, wante comme ñi ngi koy sàbbal sàbbal yu bari, mu ni kon naa kon julli gi day yàqu, julleem day daal yàqu, julli maamum yëpp yàqandoo. Loolu bu fekkee moo ko tey. Bu dee nag imaam bi dafa continuer ci njortam, njortu li ni julli gi daal moom baax na, julli gi ni ma def nii mooy ñeenteel. Léegi nag ñu ñoom ñëpp ni subhanallah, imaam bi bu fekkee ci njortam la demee, jàpp ni mooy ñeenteel nekke mooy juróomeel, loolu julli gi du yàqu. Waaye maamum yi duñ ko fekki, dañuy toog, ndax fekki gi ñu koy fekki, képp koo xam ne jóg nga fekki ko te mu leer la ni kii ci juróomeelu rakka la jëm, kon yow yaa ngay def juróomeel boo xam ne yaa ko tey. Tayeef googu nag julli gi day yàqu, sa julli day yàqu yow mi jóg toppi imaam. Lu tax? Ndax xam nga ni imaam bi jeexal na. Imaam ba nag moom mi ngi dem ca njortam, moom dafa njortu ni ci ñeenteelu rakka la nekk. Te loolu mooy bu fekkente ni imaam bi daf koo njortu. Bu dee nag imaam bi njortu ko, moo ko tey, maanaam buñ jullee ba pare imaam bi ni man maa ko tey, xam naa ni julli gi jeex na, waaye comme yéen a ma wax ni ma kenn ku nekk naa kenn ku nekk naa subhanallah subhanallah, ma continuer. Dan naan ko nag sa julli ak julli mbooloo mi lépp a yàqu, julliwaat leen ko. Bu dee nag imaam bi nee na déedéet, man xam naa ni ci ñeenti laa demoon, laa jàppoon. Bu boobaa nag kenn du ko topp, nit ñi dañuy toog ñoom ñëpp xaar imaam bi moom dong mu dem ba ñëwaat ba toogaat daa di sëlmal, ñëpp sëlmalandoo. Buñ sëlmalee nag ñu wax imaam bi juróomi rakka nga julli. Bu ko defee imaam bi war a ñëw ci sujjóot ñaari sujjóot comme na ko yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam defe woon. Hada wallahu a'lam. Oustaz Ndiouga.
Ñu sant ko bu baax, gërëm ko moom imam Mouhamadul Boucheyri Sall. Mbokk yi kon ñoo ko teewandoo, mi ngi ñuy tontu laaj yi, macha allah, ñu sant ko gërëm ko bu baax. Dem nag si sunu ñeenteelu laaj bi nga xam ni moom la ñuy mujjël émission bi tey. Imam, mbokk mi benn soxna la def ne xam na ni yokkum karaw diine daf koy tere, ndax loolu yàgg na ko dégg, waaye nag musuta dégg ñu ni yokku ay xef wala yokku ay we ci tere googu la dugg, mu bëgg ci ak leeral.
Oustaz Ndiouga, wàllu monte xef, monte xef boroom xam-xam yi dañ koo qiyaas ci monte ci yokku kawar. Yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam dafa rëbbu kuy yokku kawaru bopp. Kon ñu ni nag comme kuy yokku karaw bopp yonent bi rëbb na la, naka noonu dañ cay boole koo xam dafa yokk kawaru xef, ndaxte yonent bi newul yàlla na yàlla rëbb kuy yokk karawu bopp, waxul bopp, ku yokk karaw rek lay wax. Laana allahu alwaasila wal mustawsila, ki nga xam ne moom mooy yokku ak ki toog ñu koy yokkal, mooy sàkku ñu yokkal ko. Kon yokku kawar, karaw ñu jël benn karaw xef montee ko ci beneen xef, loola day dugg ci rëbb bi nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di rëbbe koo xam ne dafa yokk kawar. Beneen bi mooy monte xef dafa baaxul sax ci wàllu santé, wàllu santé monte da cee baaxul. Kon ñaari mbir yooyu mooy tax monte xef mënuta dagan. Xam nga yokk kawar sax boo seetloo am na ak rëbb gu ci am, wante wàllu santé amu ci, du am, du def benn effet ci liñ xam. Maanaam nit ki bu ñëw yokk benn kawar ci kawaram, loolu am na ci ak rëbb goo xam ne yonent bi rëbb na ko ci, wante nag Wàllu santé amul benn problème. Waaye bu dee xef moom, ñi nga xam ñooy médecins yi ñoom gis nañu ni dafay jeexital ci bëtu nit. Kon nag ñaar yooyu te Yàlla nee na wala tulqu bi aydikum ila tahluka, seen bu leen jël seen bopp ngeen koy di jañu, di sànni seen loxo, mooy di sànni seen bopp ci loo xam ne ak alkande la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa darara wala diraar, bul lore wante tamit bu la kenn lor. Kon ñaari mbir yooyu mooy tax monte xeef moom mënuta dagan. Oustaz Ndiouga, wallahu a'la wa a'lam.
Jërëjëf imam Mouhamadul Bouchiri. Mbokk yi, kon ñoo ko gisandoo, ñeenti laaj yi fi rot si woon, macha Allah, imam tontul nañu yépp. Ca bi ci njëkk moo di wàllum takk suuf, dégg ngeen lim ci tontu. Ñaareel bi mooy ki sëlmal te tey ko, lan moo ko war, dégg ngeen imam lim ci tontu. Ñetteelu laaj bi, mbokk yi, mooy ki nga xam ni dafay julli ci ginnaaw imam, imam indi juróomeelu rakka te moom mu xam ne ñeent lañu julli, dégg ngeen imam, macha Allah, lim ci tontu. Ñeenteelu laaj bi nga xam ne nag mooy suñu laaj bu mujj tey ak imam moo di soxna si nga xam ni daf doon laaj wàllu yokkum xef ak yokku ay we. Dégg ngeen, macha Allah, imam lim ci tontu. Mbokk yi nag, bala ñoo yëkkati jataay bi, dañu delluwaat rek ci imam, macha Allah, jox ko nag mu jox ñu kàddu gu mujj ci émission bi, ñu soog a yëkkati jataay bi.
Waaw, Oustaz Ndiouga Mbengue, ñu ngi lay gërëm yow tamit, di la wax dëgg Yàlla jaajëfal bu baax a baax. Kàddu gu mujj gi nag du dara lu dul nañu jéem a góorgóorluwaat, jublu ci Yàlla, wuti Yàlla subhanahu wa taala. Lépp loo xam ni lu ñuy jegeel àjjana la, ñu jéem koo wuti. Lu ñuy soril safara, lu ñuy soril safara ñu wuti ko, te mooy li ñuy jegeel àjjana. Lépp lu ñuy jegeel safara ñu jéem ko moytu, ndaxte ña demoon, ña génnoon àddina ñëwaatuñ, te ku xas dem dootoo mën a ñëwaat. Lépp loo xam ni nit ki lu mu mën a def, lu mu mën a fàggu ci lu baax na ko def. Yàlla nee na wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yatiya ahadakum almawt fa yaqula rabbi lawla axartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min alsaalihin, wa akun min alsaalihin. Yàlla nee na subhanahu wa taala, dee leen génne di dépenser li nga xam ni moom laa leen wërsëgale, ngeen koy jox ñu ko soxla, di ci dimbali ay nit. Loolu nag def leen ko balaa deewa ñëw ci kenn ci yéen, balaa dee ñëw ci kenn ci yéen. Bu ko defee mu naan fekk kooku dafa sàgganoon, loolu lépp defu ko woon, mu naan ah Yàlla sam borom teeg ma fee bàyyiwaat tuuti rek, mayaat ma ab délai rek, bu ko defee ma sarxe bokk ci nit ñu baax ñi. Fekk booba nag mbir ma weesu na, mënut la nekk. Kon nañuy xir bu baax a baax ci Yàlla subhanahu wa taala, ñu koy jox lim jagoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam ñu koy wéy di ko màggal, di ko màggal nag mooy sunnaam si ñu topp ko. Serigne Abbas nee na nañu bokk takku, bokk topp sunna te dëddu seytaane ngiram ma bon na. Nañu bokk takku, bokk topp sunna te dëddu seytaane ngiram ma bon na. Loolu nag takku googu nag, topp sunna googu mooy li ñuy musal ëllëg yawmal qiyaama. Non seulement waaye moo ñuy musal fii ci àddina bi. Kon nag gis nga benn solution moo am, mooy l'islam. Al islaamu huwa al xallu. Benn solution moo am, mooy l'islam. Moo tax da ngay gis ñi nga xam duñ ay jullit dañuy ñee jullit ñi, ndaxte jullit ñi ariyaxiya bi ñuy am, noflaay gi ñuy am, maanaam aise bi ñuy demee, loolu ñi dul jullit duñ ko am. Lu tax foo leen fekk seen xol nga xam ni imaan amu ci, l'islam dara amu ci. Loolu noonu la ñuy demee, dem gu xat, dund gu bon a bon. Yàlla nee na wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan dankan wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama. Yàlla nee na koo xam dafa dëddu Bàyyi shari'am, bàyyi alquran, jëfewu ko, gëmu ko. Yàlla nee na boobaa nag dund gu xat lay am, dund gu may dankan am ni ko firee biir bàmmeel, bàmmeel bu xat. Wante dund gu xat, àddina gu xat, bàmmeel bu xat. Te yawmal qiyaama bu ñëwee dafay lan? Dafay gumba buy ñëw. Kon bu boobaa day na dana qaala rabbi lima xashartani ama wa qad kuntu basira, qaala kadalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadalika alyawma tunsa. Yàlla ni ko danaan Yàlla sama borom, man lu tax nga indi ma àddina bi, nga dajale ma fii, nga indi ma yowmal qiyaama, fekk ma gumba, lu tax nga gumbaal ma bi ma ñëw yowmal qiyaama? Yàlla ni ko alquran ji daf laa ñëwaloon, nga dëdd ko, wan ko gannaaw. Tey nag dañu lay sànni nale, fàtte la. Fàtte la mooy ñu sànni la lépp loo xam ne luy musal jaam bi la, yow moom du la jege. Loolu nag nañuy moytu loolu, nañ moytu loolu ni ko Sëriñ Abbas waxe, nañu bokk takku, bokk topp sunna te dëddu seytaane ngiram ma bon na. Oustaz Ndiouga wax ci lu gàtt rek, lii laa amoon ci loo xam ni moom lay tàggatoo ak mbokk yi, di leen balu àq, di leen bal àq. Lépp loo xam ne wax nañ ko mu jub, nañ xam ni Yàlla subhanahu wa taala ci ngëneelam la ñu yombalee loolu. Bu fekkente nag jubul, erreur nit dafay am ay erreur yoo xam ni da koy demee. Ñun doomu aadama, kul annaasu kulluhum xattaa'uun wa xayrul xattaa'ina attawaabuun. Nit ñi erreur la ñuy def, ñi ca gën nag mooy ñi nga xam ne dañuy tuub. Allahumma taqabbal minna innaka anta as-samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf imam Mouhamadul Bouchri, sant nañ la, gërëm nañ la. Xam naa di la bàyyi nga dallu rek, ñu jox la dig daje talaata bii di ñëw incha allah ci beneen émission. Mbokk yi, kon ñoo ko teewloondoo seen émission laaj ak tontoo ngi noonu, ñu koy ànd talaata bu nekk ci waxtu wi ak imam Mouhamadul Bouchri Sall depuis Dubaï. Gis ngeen ko temps bi mu jëlal ci déglu suñuy laaj yi nga xam ne mi ngi jóge ci yéen, waaye gis ngeen njàngale mi nga xam ne dolli na ko ci. Kon émission baa ngi incha allah fas yéene ànd ak yéen di leen jëriñ, ñun itam ñu di ci jëriñu. Fi ñuy tëjee nag mbokk yi moo di rek képp ku am ay laaj jëm ci wàll gi, wàllu gën a xam sa diine, gën a xam nooy mën a dunde ak nit ñi, mën nga ko yónnee ci 77 455 73 33. Su ko defee daanu ko jotal imam mu tontu ci tontu gu yaatu. Sant gërëm mbokki techniciens yi nga xam ne ñooñ doon jàppale jokkale ñook imam ba ni ngeen ko bëggee woon ngeen amee ko noonu. Di leen jox dig daje talaata bii di.